Immobilier au Sénégal vous offre votre revue de presse.
Dikkati naa. Liggéeykatu SAMU national yi ña nga ñaabar ñaabari jëm ci 3 fan yoo xam ne dañuy bank seenug loxo ne duñu liggéey. La leen naqari moom moo di jàmbat yoo xam ne ña ngi koy jàmbat ci réew mi yàgg na boobaak léegi. France daal di xiddeem amul saafara. Tribune yéen kaay naan kon moom wér-gu-yaram ci boppam fi mu ne moo nekk urgence ci réew mi. Ay malade nag nekk danger ci réew mi. Ni système sanitaire bi di doxee ci réewum Sénégal baaxul. Secteur bi nag tàmbalee di widéew. Ña nga xam ne nag ñoo ko téye ci loxo doon ko doxal mu jub kocc, ñoo tàmbalee ñaabar ñaabari gàddaay génn réew mi. Professeur Amadou Gallo Diop ñu ne takk nay bagage am dem fa yàllaaxu. Professeur Cheikh Tidiane Ndour ñu ne takk nay bagage am dem fa yàllaaxu, génn Sénégal ngir bureau régional bu OMS. Docteur Abdoulaye Bousso takk na bagage am ngir dem fa yàllaaxu. Tabb nañ ko nag OMS Afro moo ko tabb. Waxtu woowu yéen kaayub des médias bi naan maan agence sénégalaise bu couverture sanitaire universelle ma ngay tontu ci attaque yi nga xam ne defal nañ ko directeur général am. Le Point Actu naan kon may ma ko rek, polémique la boo xam ne ma nga am ci direction bu CNCSU. Yéen kaay bi naan maan tey laa lay wan nag top management bi, leeral la nag naka la demee. Docteur Cheikh Tacko Diop ak daaf ba di Awa Fall ci biir ministère de la santé la ñuy xamante. Ñoom ñaara nga bokkee Louga, waaye seenu bokk bu dee am na sor yoona daal. Docteur Mamadou Selili ma nga ca CMU 2016 ak tey, mooy numéro 2 bu parti RCD ex Comeva, mësta milité ci APR. Balla Thiam meneen mën cay tudd it, ñu tabb ko ci directeur bu audit interne bi. Kenn mësu koo xam ci tappale jub kocc. Bàkk Madior Fall, docteur ci wàllu pharmacie, agence bu CMU moo ko recruté 2016 ak tey. Tribune yéen kaay naan man en tout cas ña ngay setal seen bopp. Yéen kaay des média bi naan kon terewul réew mi laa ni la comme yaramu màggat. Front social bi ci boppam mooy bax bax goo xam ni maar day taali diggante transporteurs yi, taximan yi, BTP, promoteurs yi, ambulants yi, jakartaman yi, ku ne daal ci réew mi ak la ngay wax. Tribune naan attention, ah régime lañ am boo xam ne tàbbal ay xëy géej lañu gën a yittewoo. Ay dogal yoo xam ne ña ngi koy jël muy taxawal nag koomu réewum Sénégal, yokkit chômage ci réew mi. Ay mesures yoo xam ne askan wi daañu ko yëg wala ndax kay day mitti ci ñoom. Yéen kaay des média bi naan man desal ci man ma xamal la ni maire bu Njaareem Limaamu Laay convoqué nañ ko. Procureur ci boppam moo ko woolu. Sud Quotidien naan man balaa ngay dem ma xamal la ni fi mu toll nii na xoj nañu taskatu xibaar ba mar day taali. Blocage compte bancaire yi am na ci, ay pression fiscale, dakkalu convention commerciale. Coordonnateur bu association bu presse bi ci Sud Quotidien di naqarlu bu baax a baax ak volonté goo xam ne nëbbuwul sax fa fas yéene faagaagal nag ëttum tasum xibaar privé ci réewum Sénégal, te nguur gu yees gii leen ci joxoñ baaraamuk tuuma. Le Quotidien naan koon moom nguur gi ma nga nal entreprise de presse yi ba fi mu toll nii ñu ngi ci crise. Contrôle fiscaux yi mel ni tulleeg màlle, aide à la presse bi ñu daal di koy téye, mise en demeure yi sakkan lool gannaaw tëjug sunuk làmb ak Stade Quotidien. Moom kap de yi ma ngay alerté kaba nga naan tension. Les Échos yéene kaay naan kon fu ne foo làmb ci presse bi fi mu ne góoma. Ñoom patron de presse yi war a daje ginnaaw suba aljuma. Kap naan dara kenn mënta tere situation bii bu wéyee yeneen ëttu taskatu xibaar daal di tëj ci réew mi. Cheikh Niass xam le ni am na crise gu metti goo xam ne am na ca Walfadjri, fas yéene nag ubbi capital bi. Maïmouna Ndour Faye ni ki démb wax ci tëjug sa TV gan doon laam-laamee, xam le ni dina porter plainte. L'Enquête Quotidien naan kon presse bi mi ngi dund jaxam na ma fi mu ne. Entreprise de presse yi nekk ci réewum Sénégal yépp ami jafe-jafe. Mamadou Thior xam le ni soppi ji ko soppi doxalin rek. Alassane Samba Diop ne ñi ngi xool presse bi muy sukuraat te ci faatu la jëm. Ñu ne tekk nag defuñu dindiwuñu. Bés bi le jour naan kon coow laa nga fi mu toll ni ci déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko. Coow la nag moo di fi mu ne leen gën a yittewoo moom moo di seeluk Assemblée nationale. Loo ci mën ci déggit moom président ma nga jël temps yeeyul yàbbiwul ci déclaration de politique générale am. Moom premier ministre xam le ni agenda am dafa fees dell, waaye tam taxawaayu fi mu ne Pastef ak i allié mu yemoo ak fi ñu war a finaliser projet bi. Abdou Mbow naan attention ci dogal gu nu mën a jël, ndax bu nu seelee Assemblée nationale coowal parrainage li moom dina poser problème. Waxtu woowu yéene kaay bi naan kon Abdou am na livre blanc boo xam ne ma ngay saytu ñu xoolaat parrainage bi. Critique yéene kaay naan kon fi mu ne Ousmane Sonko ci wiiri la nekk ak yéen, ndax fi mu ne motion de censure lañ ko bëgg naxee ba indi ko ngir nërmeel ak gouvernement am. Ousmane Sonko it ñaabar ñaabareeg ñoom fas leen yóbbu ci assemblée goo xam ne dañ koy seyal tabaat geneen taxaw nag ci kanamu assemblée boo xam ne sénégalais yi fal président Diomaye ñooy falaat assemblée boo xam ne dana mën a tax gouvernement président Diomaye gu ñu wóolu ba fal ko, assemblée bu ñu wóolu ba fal koy daal di koy dalal. L'Observateur naan kon seyal Assemblée nationale gi coow lu rëy la ci réew mi.
Mi ndax ku ne jàpp nga saw dat diggante juillet, sàttumbar ba ci it janvier. L'info yéene kaay naan kon waxtu woowu moom Guy Marius Sagna ni ki noon Abdou Mbow bind nañ ay bataaxal jagleel ko gouvernement gu réewum Sénégal. Guy la ko naqari moom moo di nag tabaxu 9000 logement yoo xam ne xaatim nañ ci 31 fan ci weeru suliet gii ab contrat diggante Sicap SA ak benn groupe boo xam ne ma nga bàyyeekoo ca Chine, bàyyi fi nag sénégalais yi. L'Observateur naan kon préférence nationale bi fi mu toll nii day mi ngi biiju. Guy naan leen suñuy entreprise ndaw nañ te kenn joxu leen loxo ngir joyanti leen. L'info yéene kaay naan kon ma ngay waxit di ci centre d'appel yi nga xam ne mi ngi ci réew mi te njiite nanguwuñu benn yoon syndicat am ci liggéeykat yi. Yéene kaay bi naan maan boobu Abdoul Mbow ma nga tëb ca bataaxal docteur Cheikh Dieng ba interpellé nag Cheikh Tidiane Dièye, naan kon ndax dëgg la dogal bi ñu wax ne da nga tàbbal géej procédure bu passation bu marché bi nga xam ne dañ ko jébbalandi woon entreprise Tawfekh Taysir ak Delgas, samp nag ci entente directe sa digganteeg entreprise la saf, ndax surfacturation am na ca. Le Quotidien naan man déet, Abdoul Mbow kay ay compte lay laaj Cheikh Tidiane Dièye, ma nga naan ministre bi ñëwal leeral. L'Indépendant yéen kaay naan kon question écrite la ko jaarale koy ci dàquk docteur Cheikh Dieng gii. Abdoul Mbow waccul benn yoon Cheikh Tidiane Dièye, bind ko bataaxal sax la def ngir mu gindiku daal di leeral expliqué. Laas yéen kaay naan man waxtu woowu moom Forum Civil jagat-jagatee na Abdoulaye Sylla dem wili pande ko ca of nag source a naan ko déet ci 140 milliards yooyee nga xam ne ña ngi ko koy tuumaal. Coow la mooy la ko nguur ga joxoon da ko lebaat ci coowal Covid 19 li. Moom Abdoulaye Sylla ci boppam sax moom mu joon di def financement ba kalaame ji woon nguur gi ngir ñu fay ko xaalisam. Waa Grand Place naan maan wax ji la muy bari bari, moom Abdoulaye Sylla Ila Touba la woote takk jóg kay ni ki démb lépp luy matériel logistique bu Ecotra, ni ki noonu it personnel ak i moyen technique ak ressources financières déployé nañ ko yóbbu ko ca Touba, waaye itam jébbal ko comité d'organisation bu màggal bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Gaynde Fatma Mbàkke moo ko jiite. Ñu war fa saafara évacuation ndox yi, defar fay assainissement, waaye tam leeral mbedd ya, ñoŋal nekk nuk askan wi di ñay dem màggaleeg ñan fay fekki. 24 heures yéen kaay naan man ca màggaluk Touba googee ci 130 édition gi moom Serigne Mountakha Mbàkke day ma ngay woo murit ya ci ñu jàng alxuraan, wàccee ay kaamil ci nuñ ko mënee. Ma nga naan taalibe murit yi bu leen jug mukk ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Waxtu wa nga xam ne yéen kaay bi naan maan Serigne Abdou Latif Mbàkke ma ngay superviser nag setaluk dëkk ba. Ñu fas yéene nag waajal dalal ay millions yi millions yi ujaaj yoo xam ne fu ne la ñuy bàyyeekoo ci àdduna ngir màggal si Touba. Service d'hygiène yéene kaay bi naan maan du toll ci 119 ci ay agent yóbbu nañ leen ci couverture sanitaire gi. Le Soleil yéene kaay naan kon ak lu mën a am ña nga ñaabar ñaabari jëm nag ci brigade de sécurité boo xam ne dees na ko taxawal lépp jëm ci autosuffisance alimentaire. Les Échos yéene kaay naan man coow laa ngi ñetti sénégalais la ñu fekk ci kër mu rey ñetti doomam daal di xaru. Ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Senegindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal, vous a offert votre revue de presse.